Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na bàmmeel tuddul bàmmeel, bàyyi mer la tudd, ndax lépp loo daan mer boo fa demee danga gis lu ko raw.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci bis bu tedd bi. Ginnaaw loolu, ñu ñëw yéen ci lenn ci tombi Sëriñ Tuuba yamu daan tombal taalibe yi tem fees del la njariñ. Bismillah. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa am bis waxtu fajar mu ñëw ca daara ja ne baa biddantiwu leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ku bëgg wërsëg de daaw ko def, waaye tey dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul. Dal ne tul nag mooy der bu dëgër. Daldi tomb ñetti tomb. Benn, bul def kenn lu bon. Ñaar, bul wax kenn lu bon. Ñett, bul yéene kenn lu bon. Kon ku la def lu bon lii, baa mu wax la lu bon lii, baa mu yéene lu bon lii, ca moomu lay dellu. Tula ngoogu joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu am na bis Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mës na woolu magi taalibe yi bañ ñëw. Mu ne leen nit ñeenti yëf la am. Daldi tomb ñeenti tomb. Benn, jëmmam. Ñaar, ay mbokkam. Ñett, alalam. Ñeent, jëfam. Dal ne sa jëmm ji bu demee ba xàmmeetul lal bu nooy ak bu ñagas, ñam wu neex ak wu naqari, ñàkk nga sa jëmm, say mbokk fa sës. Sa mbokk yi bu ñu la sangee, sang la, jullee la, suul la, ñàkk nga say mbokk, sa alal fa sës. Sa alal ji bu ñu ko jëlee jal ko, miiras ko, ñàkk nga sa alal, sa jëf fa sës. Sa jëf ji nag moom nga du tàggool. Bu dee ju baax ngeen ànd ba aljana, bu dee safaan ba safaan ba rek. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu am na bis mu waxtaan ak taalibe yi ba noppi, am ku ko jox aw sël, maanaam aw fas. Mu ne wol leen ma ko, ma jox ko sël wu gën sëlam wii. Daldi tomb ñetti tomb. Benn, li mata def. Ñaar, li matula def. Ñett, li ëpp def. Li mata def mooy jaamu Yàlla, ndax mu lay jariñ àddina ak àllaaxira. Li matula def mooy fox, ndax lépp lum la wàññiwul du la ko jariñ. Li ëpp def mooy mooy Yàlla, ndax mooy waral gàccaak tayek ëllëg. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu am na bis mu tomb ñetti tomb ne nit a ngi di dàq àddina, dee ngi ci ginnaawam di ko dàq, te àddina mii muy dàq danaan mes, dee mii na ko nuus. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na bàmmeel tuddul bàmmeel, bàyyi mer la tudd, ndax lépp loo daan mer boo fa demee danga gis lu ko raw. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na diggante ñaari kaaf yi ak ñaari nuun yi lu bon xaju fi, mooy gane àddina ak génn àddina. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu am na bis mu tàllal loxoom ne dee leen julli di ko jubal, kuy julli di ko jubal, bu yowmal xiyaamee loo dëngaloon julli mën na kaa jubal. Daldi dëngal loxoom ne moytu leen di julli di ko dëngal, kuy julli di ko dëngal, bu yowmal xiyaamee loo jubaloon julli mën na koo dëngal. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na jaxase lu baax ak lu bon mu ngi mel ni nga defar sa ngunu ba mu baax, maanaam kaaf, nga def ca ay muusi siir ba mu fees.
Nga fexe ba am sa ginaar dugal ko fa. Dal ne xam nga ne moos boo ubbee ay muusi siiru nga fay fekk. Ni muus yi di lekkee ginaar noonu la jëf ju bon ji di lekkee yu baaxe. Kon bu leen jaxase lu baax ak lu bon. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na kuy tooñ du raw, kuy fayu du mucc. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na kuy jaar ci aw ñal fuy fii rek ngay mujjee. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na ñetti àll yi suñu boroom mayewu ko, saraxewu ko, da koy jaay, te njëg gi nanguwul joxe lii desa lii. Benn, alxuraan. Ñaar, albarakatu. Ñett, aljannatu. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na nit mën na ñett ay mbokkam waaye mun leen a ñett. Benn, nit mën na gën ay mbokkam waaye mun leen a génn. Ñaar, nit mën na ëpp la ay mbokkam waaye mun leen a ëpp. Ñett, nit mën na raw ay mbokkam waaye bu leen gëstuwut aw doxinam du rafet. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci tombi Sëriñ Tuuba yi, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.